On aimerait bien que ngeen présenté, ku ci nekk jox ñu turam, naka ngeen def ba xamante ak ñaata temps ngeen marié fi mu toll nii ak lan ngeen di sentir l'un pour l'autre. Un message d'amour fort pour téléspectateurs yi xam seen mbëggeel fu mu toll ba bien bien avant ñuy dem ci li nga xam ne mu ngi leen di xaar.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Maa ngi tudd Chérif Sow.
Chérif.
Monsieur Sow. Maa ngi sant Yàlla, julli si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di nuyu ñu toog si plateau bi yëpp, di nuyu téléspectateur à travers sur la Sen TV. Bon, suñu xamante nag moom par hasard bu garaaw la, parce que dama doon fay ndox Cité des Eaux, je pense, romb benn pas muy rang ma mag la woon, ma yërëm ko, ma jël facture bi, ma ne ko bàyyi ma rang la fayal la comme ça. Ma taxaw rang ba yegg si biir, fekk moom mu toog, ma koy xool nag, xam nga am lu waaw loolu garaaw la jóge si man, mun ma ko sax expliquer. Waaw, moom aussi doon fay sax, dafa toog, man damaa taxaw nag, ma naan ki toog si moom, Yàlla na jug gaaw, ma dem toog. Léegi Yàlla def loolu, moom mu jóg, ma toog si wetam. Léegi.
Ah, ki toog ci wetam moo jóg.
Waaw.
Ok.
Waaw, léegi ma ñëw toog di ko catal, di ko xool, mais faalewu ma. Ba si yàgg ma jël sama téléphone bind ne ko mu nga jox sama numéro.
Yow yaa bind sa téléphone?
Waaw.
Wax la yow mënoo ko woon wax.
Parce que dama ko rusoon wax, en plus dafa bëri woon ay nit te.
Rus la wala ragal?
Bon.
Xale bi neexul, xale bi neexul ñeme nag.
Dama bëri kersa.
Non, ci saa si, non, ci saa si kersa la woon wala ragal? Parce que madame.
Bon, mën naa ne kersa woon, parce que man du ma ragal jigéen. Waaw, kersa la woon, dama bëri kersa. Léegi bu ma ko kiiwee, mu mel ni ku ma xaw a mu dumooyu. Dama di neex neexlu ma, après ma ne bon, garaawut, naa bàyyi mu sedd, parce que bëgg ma di insister aussi, ma bàyyi mu sedd. Après un an après, à travers Facebook.
Un an après.
Un an après.
Elle avait refusé de te donner son numéro de téléphone.
Waxul ba léegi, waxul sax.
Xanaa yow saraxe woo ndox, parce que yow ndox nga doon fay kay, boo saraxe woo ndox mu gën a.
Xanaa mu génn, man loolu moo ma jaaxal.
Non, comme ça.
Léegi nga ko bàyyi mu dem nii, toppoo ko dara dara?
Non, insisté wu ma franchement, parce que man bu su ma wanee ne bëgguma la rek, genre man damay kii aussi.
Ah, moom day xam nga jikko jigéen rek la la jaay. Xam naa après Facebook gi ñëw ci.
Non, mais Facebook, sama benn cousin, bon, maa ngi nuyu de passage El Hadj Ka, partagé benn publication, mu ngi sol maillot Barça. Parce que man je suis supporter du Barça. Ma gis ko, je me dis jigéen bu supporter Barça et tout, affaire bi neex ma comme ça. Ma dugg si photo, ma ne ma dugg si profil, ma ne kii de moom laa xamoon, kii dafa mel ni moom laa dajaloon kii bi.
Boobu jàpp nga image am.
Waaw.
Un an après.
Un an après.
Ci góor.
Góor bu bëgg jigéen rek, image yëpp lay photographier toog.
Léegi ma dugg envoyé ko message. Bon, lendemain mu tontu ma, dama ko ne salut, mu ne ma salut, ça va? Ma ne ko maillot bi nga sol neex ma, genre supporter Barça nga, man te man supporter Barça la, genre wax comme ça naturellement. Léegi bi ma ko laajee foo dëkk nag la ma bàyyi tontu.
Nga ni ko foo dëkk mu Nga def nan?
Foo dëkk rek mu arrêté message. Après ma ne bon, garaaw, naa bàyyi mu sedd.
Yow da nga gaaw bàyyi. Ah, yow un deux nga bàyyi genn.
Léegi bon, après je pense quelques mois, ay 8 mois côté yooyu.
Encore un an après, 8 mois, ça fait un an 8 mois.
Yow daw nga ci xale bi nag.
Suñu
Yàgg na, un an 8 mois.
Ah, déggal ko sadik naan Dama ko torturé, mais ki sadik naa.
Nee dafa doon torturer.
Après mu ngi publier Facebook ne papam dafa génn àddina. Ñu ngi ko ñaan Yàlla yërëm.
Amiin yaa rabbi.
Ma dugg ñaanal kay tout, commenté. Fekk après si la ma accepté, parce que accepté wu ma woon comme ami.
Sa demande Facebook.
Waaw, si la ma accepté. Après ñuy wax comme ça, ñuy wax par mu kii ma, mais par Messenger, non, avant Messenger bi dama doon publier affaire yooyu, muy reetaan di commenter affaire. Ba benn jour mu tontu ma, ma ne ko yow un an après nga may tontu. Bi ma laajee foo dëkk, parce que dafa ñëw rek ne ma zone de captage. Ma ne ko léegi yow sa message un an bi nga may tontu nii.
Te ku la wax tuxuwul ci diggante bi.
Waaw.
Momo, question bu ma la posé il y a un an, ne la foo dëkk, faale woo ma. Un an après nga ñëw ne ma zone de captage.
Ku la wax tuxuwul ci diggante bi.
Zone de captage bu ma la faale. Eh, kii dafa dugg sa profil, jàng la. Xam ne kii mën naa koo jël.
Oui.
Mu ñëw benn zone de captage. Nga aju wala?
Donc noonu la demee.
Après dañu waxtaan noonu rek. Naturellement mu laaj ko numéro am, mu jox ma numéro am, ñu commencé di wax par WhatsApp. Boo fekk maa ngi Barcelone. Ñu commencé di wax par WhatsApp. Premier jour bi ñu wax WhatsApp, dañ na waxtaan ci papaam, Ci papa bu décédé bi. Ba parce que maa ngi waroon yeewu 6 heures du matin pour liggéey, mais ba 5 heures du matin la ñu dañ ko wax téléphone.
Love line, loolu love line la tudd.
Non, pas genre parce que bu buggee moom, parce que da doon jooy si téléphone bi.
Numéro favori.
Parce que da doon jooy si téléphone bi te buggee moom mu tëdd ak jooy bi. Comprendre nga?
Waaw.
Ma koy nax nag, nax ko ba 5 heures du matin.
Nga koy nax.
Di ko nax rek ba 5 heures du matin si téléphone bi. Je te jure.
Kon mën nañu naxee nit par téléphone.
Man de dama koy def de.
Ay nga de.
Man lépp laa def par téléphone.
Ay ca monsieur Sow. Donc
lépp lay def par téléphone.
Léegi ñu comme ça la ñuy wax affaire bi, c'était naturel. Mbëggeel bi, c'est venu comme ça naturellement. Parce que à travers loolu lañ jaaree. Après si 2 mois après si laa ñëw Sénégal, xam nga, si lañ xamante.
Ci la lépp dooree.
Waaw, si la relation commencé.
Macha Allah, ba tey yéen a ngi ci ñaata at de mariage?
3 ans.
3 ans de mariage.
3 ans.
Macha Allah, madame Sow.
Lan nga ciy yokk, madame? Sa monsieur dafa mel ni def na lépp de.
Waaw, vraiment damay
Yow lan moo tax nga toog un an tontu woo ko, jékki-jékki rek envoyé ko ne ko zone de
Zone de captage.
En fait, man nag de nature dama bañ ku may aborder ci mbedd.
Facebook bi baax.
Non, c'est avant, bien avant ça. Parce que dañu gisoon zone de captage, Tu te rappelles li mu wax si SDE bi.
fay ndox ba la woon.
SDE maa ngi toog di fay ndox, déjà il y avait plein de monde. Bugguma déjà Voilà, de nature sax ku may aborder si mbedd ma la faale.
Mu lay waxi love. Dëgg la.
Léegi bi muy wax maa ngi mer tellement bu insisté woon dama ko naroon dóor.
Eh.
Nga ne?
Sérieux.
Ki sadik na de.
Nee na boo insisté woon da ko naroon dóor.
Ma ne waa kii sacré kilo la am di may, en plus mu may jox téléphone am comme ça.
Moom dafa civilisé.
Je l'ai regardé comme ça, xool ko nii, xool fële. Après moom tam il s'est retenu, mu téye boppam dem. Mais sincèrement, li ma gën a touché nga xamante ne genre dama ne lii du coïncidence rek, sacré coïncidence sax laay wax. Comment ça se fait sur Facebook un an après, il a fallu que Barcelone di ñu réunir bu mu xam ne dama bëgg football.
Ndeysaan.
Xam nga dama bëgg sport ba mu ñëw di ma aborder côté Barcelone, lu ma laaj ma koy wax, ñuy waxante. Xam nga ba tamit sama papa décédé tamit, ma am lu ma métti guddi googu di jooy man kese. Moom ko ma waxal moom mu woo ma di ma dëfal di ma def ba 5 heures du matin. Mais ma waxtaan ak sama njëgënaay nag, ma ne kii am na lu ñu lii, xaw ma lan la, mais en fait lu fort la. Ma tàmbali nag dem affection ci moom, mais ba tey du mbëggeel. Le matin tak bi mu wàccee maa ko njëkk a woo. Alors wàcc nga, comment vas-tu, noo def et tout et cetera, tu as mangé? Di ko laaj et tout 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 noonu la.
Tu as mangé.
Tu as mangé.
Tu as mangé dafa baax ci mbëggeel, tu as mangé.
Loolu la daal en tout cas man ak moom daal, en grosso modo ça est venu naturellement, man ak moom suñu mbëggeel.
Faaw mu Aïcha, donc monsieur et madame Sow ñi ngi noonu. Donc ñoom raconté nañu fan la ñu xamante, seen histoire nan la tàmbalee. Man maa ngi téye chèque gu 1 million bi nga xamee ni fii léegi ci kanam incha Allah dinañu xam kan ci monsieur et madame Sow moo koy ñibbiwaale wala kan ci monsieur et madame Ndiaye moo koy ñibbiwaale. Léegi nag pour ma gën leen a motiver, dama koy teg nii ngeen jàkkaarloog Te xam ni 1 million de francs CFA la, du ay caaxaan.
ñoom.
Ah donc million gi dee leen koy xool nii leen di gën a yokk jom, c'est très important. Ah million baa ngi nii, Safia.
Ouais.
Donc dañu dem ci monsieur et madame Ndiaye.
Aïcha, on y va. Monsieur et madame Ndiaye, Lil Pro ak madame, bonsoir à vous. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax a baax a baax. Tout ça bien?
Sant bu baax, Safia.
Ça va?
Sant bu baax, alhamdulilah. Bonsoir à tout le monde.
Yaa ngi ci jàmm?
Waaw, ñu ngi sant bu baax, alhamdulilah.
Aïcha.
Di nuyu Sénégal yëpp ak bépp téléspectateur u Sen TV, di wax ñëpp bonne fête de Saint-Valentin. Xam nga instant bi moom même célibataire yi sax am nañ ay Valentine ndax coupe bi.
Dëgg la.
Du coup même célibataire yi fi ne yërmoon naa leen ak sedda bi, mais am nañu leen wéttali pour ci peu de temps. Waaw, di nuyu Sénégalais yi ak ñi toog ci plateau bi yëpp, di nuyu sama gars yi, couple Sow bi xam nga.
Monsieur Sow ak madame Sow.
Monsieur madame Sow, je voulais dire.
Ay Adversaire lañ.
Voilà.
Fi mu ne nekk nii.
Parce que moom 1 million bi jaaxaloon nag man, xaw ma nag ni mu demee noonu.
Adversaire laa lay tegal
Ni mu ne defee nii ak man face to face, I like it, loolu moom ñor na ma trop. Bon, di nuyu Sénégalais yëpp, tout le monde, di nuyu madame Ndiaye tamit, waaw.
Foo xamee madame Ndiaye?
Madame Ndiaye. Ci madame Ndiaye fam fu ñu daje woon.
Ah.
Fam fu ñu daje woon.
Daa am foo leen daje woon.
Waaw.
Fan la?
Ñu daal ci li ma ko mën a waxee daal, daje nañ di fecc. Di fecc ba jàppante loxo.
Waaye.
Waaye lan ngeen doon fecc ngeen ne?
Fi ñu daje daal.
Man de am na lu ma xalaat, fan ngeen doon feccee?
Fi ñu daje daal teg nañ musique.
Soirée la woon.
Musique kay soirée la.
Ah bu xaw ma.
Mais da ngeen fecc nga ni ba.
Billahi, fecc ba jàppante loxo nii.
Jàppante loxo.
Di fecc. Ma jékki-jékki ne ko: "Yow jàpp nga sama loxo." Mun ma: "Yaa ma jàpp." Ma ne ko: Man jàpp ma ne yaa ma jàpp, ñu koy jiiñante.
Ca jàpp wala.
Waaw, ma xam ne kii ni ma ko jàppee nii, lii nii.
Doo ko bàyyi.
Signe la te man xam nga gaynde la, su ma jàpp ne ma bàyyi. Ma jàpp ba pare jël numéro bi.
Eh.
Ah, gën a jàpp kay. Ma jàpp, ma xam ne jàpp naa nag, jàpp naa nag dëggantaan Njaay.
Après.
Waaw, ma jàpp te après ñu commencé, ma jël numéro am, Ci guddi gi, fajar bi yëpp, guddi bi je mu ngi may xaw a sewal yooyu, ma may ay tox, jàppe ma xale quoi.
Dina may ay lan, ay réponse yu ndaw.
Ay tox, ay tox loo ba ngay bind quatre lignes mu may la ok.
Mu ne la point.
Li may la ay bien.
Ay
Wallaay tama yooyu daf may motiver, man xam nga du ma bàyyi. Ma continuer rek, mu may ay bien, man xam naa ni kii nii nagu seeraas la sa dina wàcc. Xam nga nag yi bu ñu dugg seeraas dañuy mbëkk pëli yaay mbëkk yooyu, mais kilo ñaata rek lay mujjee. Mais bi ma téye foofu xam naa ni kii daa ko jàpp. Noonu laa ko jàppee ba nii fi mu ne jàpp naa ko suñu kër nii.
Dugal nga ko sa kër.
Maa la wax loolu, jàpp, waaw, jàpp bu mu dëgër.
Ah, yomb na de, maanaam mënoon na kii tuuti sax.
Non, mi ngi doon dafay affaire de. Déggoo nag yi dañuy mbëkk, def na lu ne, mais yooyu dawul sama yaram. Parce que su ma jàppee xam naa lii jàpp naa ko.
Yéen a ngi ci ñaata at ci mariage fi mu nekk nii?
Dama koy téye. Waaw, macha Allah, ñu ngi marié wu 2016, sam ñu ngi 5 ans ou 6 ans, macha Allah.
Macha Allah.
Di ñaan nag suñu borom ak kilifa diine yeeg lépp ñu dund 100 ans ou de plus.
Amiin.
Loolu laay ñaan Yàlla.
Amiin.
Ñuy dem bay compter naan ñaata at dan amati sax. Waaw, parce que xam nga nit boo nekkee moom ba ma ngeen am njaboot, xam nga da ngeen di ñaan Yàlla na leen dee tàkkale, Yàlla na yeex.
Nan nga nobee soxna si, nan nga ko nobee? Soo ma ko doon expliquer nii, bëggeel bi mbëggeelu lan la?
Mbëggeelu lan la?
Waaw, décrire ma li ngay sentir pour madame.
Sama problème mooy ni ma ko bëgg expliquer, damay lu ma bëgg xalaat dama koy xeeb. En tout cas bëgg naa ko daal ba bëgg ni ma ko bëggee.
Bëgg nga ko ba bëgg ni nga ko bëggee.
Voilà.
Ba bëggaale ni nga ko bëggee waat.
Damaa bëgg ni ma dama ko bëgg. Ba ni ma ko bëggee mu jéemaa neex, ma bëgg ko moom ni ma bëggee bëgg.
Ñëw kon bëgg nga ko.
Waaw, te loolu xeeb naa ko ba tey, damaa xamul lu laa ko war a wax daal ci misaal. Noonu la demee.
Joxal ñu madame Ndiaye.
Joxal ñu madame, Yàlla baax na.
Madame, 2016 ngeen commencé sëy, loolu la wax, mais fecc bi raas la tombeloon, raw taj la tombeloon, ban fecc la tombeloon ba ngeen wëndeelu noonu ba jàppante? Bëgg naa ko xam ban fecc la tombeloon boobu. Comme que Sénégal at bu jot ak fecc bi xew, raw taj la woon, yuusa la woon, wala parce que yuusa xam naa ci la gën a gaaw a jàppante boobu yuusa. Loolu ban fecc la woon?
Waaw, d'abord damay nuyu ñi toog ci plateau bi yëpp.
Ñu ngi lay fay, madame.
Ñu ngi lay fay.
Di souhaiter ñëpp bonne fête de Saint-Valentin.
Merci.
Waaw, Mouhamed, est-ce que du Youza?
Yuusa la, Yuusa mooy def yooyu.
Waaw.
Xam nga boo sànnee sa loxo, moom mu sànni loxo rek ngeen jàppante.
Dëgg la, loolu la, xam naa fu fecc boobu la woon.
Yuusa la woon.
Waaw.
Est-ce que vous avez ressenti quelque chose ba sa loxo tegee loxoom? Da ngeen yëgoon dara wala fecc bee neexoon rek ngeen ñëw ba mooy loolu?
Non, parce que man benn instant sentir naa ni mi ngi sama wet, mais comme da ngay nekk ci fête di défoulé wu, xamoo nooy def. Benn instant sentir naa mu jàpp sama loxo. Te bugguma ko dindi pour frustrer ko wala dara. Après ci laa bàyyi noonu. Après bi may génn di ñibbi, ma
Allez.
Ma Ma ne ko nii ci ginnaaw, mu tourné, ma ne ko maa ngi ñibbi.
Allez yow.
Mu ne ma soo yeggee seen kër nga envoyé ma message.
Ndeysaan.
Par la suite maa ngi taxaw di ko xool, maa ngi naan nan laa koy envoyé message. Man
Jàpp yow it jàpp bi soof la de. Comme que bi ngay dem tàggoo nga.
Envoyé guñu numéro yi.
Waaw.
Waaw.
Ko bi ngay dem tàggoo nga maa ngi ñibbi. Jàpp bi soof la de.
Waxoo leen dara bi ngeen jàppantee loxo?
Non.
Da ngeen génn après nga ne ko maa ngi ñibbi.
Waaw, après ma ne ko maa ngi dem. Mu ne ma boo yeggee envoyé ma message. Après je me suis posé la question, ma ne kii su ma yeggee nan laa koy messager te aw ma numéro téléphone am.
Code la, code la.
Aw ma daraam. Fi may posé question boobu sama bopp, ci la jël sama, ci la ma def nii sama, parce que tout le temps dama yor sama téléphone sama loxo. Ci la jël téléphone bi bind numéro téléphone am. Noonu la demee.
Yaa ko def.
Waaw, noonu la, noonu daal la demee.
Noonu la demee. Ba tey yéen a ngi ci 6 ans presque de mariage.
Oui.
Macha Allah. Ah. Donc xam naa bu ci kanamee tuuti saf, dinañu peser seen mbëggeel, teg ko ci balance bi, xool lu muy joxe.
Maa ngi wengalu ba léegi de.
Ah.
Ah.
Doy na waar de.
Baax na, ñi borom ndox yeeg borom baal yi tey ñoom lañ am. Borom ndox yeeg borom baal yi, ça, on espère que ça va bien se passer. Ben Benoît nag tey suñ ko invité ci Saint-Valentin bi, comme je l'ai dit tout à l'heure, c'est parce que moom mbëggeel moom daf ko ñor lool, mais moom love distance lay dund. Te sénégalais yu bëri dañu nekk fii, seen i soxna nekk fële, wala ñoom ñu nekk fële, seen i soxna nekk fii. Donc c'est normal que quand on parle de Saint-Valentin ñu boole leen si, parce que beaucoup de sénégalais sont à l'extérieur te seen i ay soxna ñu ngi fii Sénégal. On parlera d'amour à distance, Love Line, dinañ ci waxtaan. Est-ce que mbëggeel goo xam ne Ku nekk yaa ngi fii, sa jabar mi ngi fële, wala sa jabar nekk fii nga nekk fële. Est-ce que relation boobu dina tenir? Parce que am na ñoo xam ne mënuñu ko. Comment faire pour que mu tenir? Loolu yëpp dinañ ci waxtaan. Astuces yi dinañ ci ñëw aussi ak les astuces de Maya, manche yi comme ni ñu ko defee woon démb. Dañ ciy ñëwaat.
Est-ce que duñ ci ñëw léegi sax? Ah, bu ko defee les hommes vont libérer la salle.
Oui.
Les femmes Vont prendre place.
On commence avec les deux dames. Ouais.
Bu ko defee ñu teg ci balance bi degré mbëggeel gi fan la toll. Dinañ xool ci kan ci monsieur et madame Ndiaye ñoo gën a bëggante, wala kan ci ñoom moo gën a xam wala maîtriser borom këram. Je vous rappelle juste que ni guddi 12, 13, 14 ñi ngi ci àndandoog suñu ay partenaires ku ci mel ni au Casamance Safia.
Oui.
Olfactif by Tabourassi yi nga xam ni senteur yi ñuy joxe tey cadeau ñi nga xam ni mooy suñu couple yi, ci ñoom la jógee. Lansaroto également ñoom ci partenaires yi la ñu bokk. Home Tech Cosmétique également ñoom ils sont de la partie. Waa Dabo Filitex également ñoom ci guddi 12, 13, 14 bi ñuy célébrer mbëggeel ci la ñu bokk. Hôtel Flamboyant ñoom itamit ci guddi gi la ñu bokk, sans pour autant oublier ñi nga xamee ni ñoo di Rose d'Antoine, ñoom ñi offrir rose yi nga xamee ni monsieur Ndiaye offrir na ko madame Ndiaye, monsieur Sow itamit offrir na ko madame Sow Safia.
Donc on va demander à monsieur Ndiaye et monsieur Sow de libérer la salle en attendant ñu waxtaan ak madame Sow ak madame Ndiaye, ñu xool ku ci nekk sa mbëggeel fu mu toll. Aïcha, à tout de suite.
Donc gis ngeen ñu ngi ci première manche question réponse yi, comme ni ñu ko defee woon démb, tey noonu lañ koy defee waat pour monsieur et madame Ndiaye wala madame Ndiaye plutôt ak madame Sow. Gis ngeen astuce de Maya, donc moom moo ñuy accompagner fii léegi ci kanam, incha allah dina ma rejoindre. Bu ko defee ñu ñëw ci produit ñoom également ñu war leen ko. En attendant ma leen di jox question yi. Première question, pare ngeen? Vous êtes prête? Wóolu ngeen seen bopp? Nga ni ma tey leen micro yi pour may mun di dégg réponse yi. Wóolu ngeen seen bopp?
Waaw.
Xam nga sa jëkkër yow?
Bu baax a baax a baax.
Xam nga fi ñu koy téye?
Bien sûr.
Déggal li yow, xam nga sa jëkkër yow. Eh ayca, première question, ñu ni leen ngeen romb benn góor gu jantal, góor gu jantal boo yor otoom bu rafet, xam nga am ceene dagg bu rafet, góor goo xam ni boo ko rombee mënoo koo ñàkk bañ a xool. Ngeen dem rek seen bët jàdd, ngeen xool ko. Seen réaction bu boroom kër ni ngeen ko xamee lan lay doon? Première réponse, ñu ni leen dafay énervé wu ni la mais yow est-ce que ça va? Énervé wu. Deuxième réponse, ñu ni leen dina reetaan, mais reetaan bu faux quoi, xamuñu dañoo faux, reetaanu lii safuma, mais au fond metti nañu. Troisième réponse, ñu ni loolu yëngalu ko, maanaam du wax parce que wóolu na boppam. Madame Ndiaye, connaissant bien ton mari, ban ci trois réponses yooyu mooy monsieur Ndiaye?
Du wax.
Du wax.
Non, parce que xam na ni góor bu ma gis ak nu mu munti mel, du ma xalaat ni beneen góor la. Sama image am, image moom mii sama jëkkër, image boobu la ma ko góor ki di jox.
Oh, monsieur, madame Sow.
En fait moom il est tellement optimiste ba. Ba pare dafa bëri yërmande ba du nekk di même su xamee ne loolu dëgg la tey mu xam ne la personne il court derrière toi sax da koy rafetal, da koy suturaal.
Yéen ñaar da ngeen ànd, yow ak monsieur Sow yéen a ànd.
J'ai compris. C'est-à-dire tey bu fekkoon dama aborder, dama tëb rek sàcc xool ko.
Waaw.
Que parce qu'il est beau et cetera et cetera. Du réagir dara. Ça lui fait absolument rien du tout.
Du wax dara. Du wax dara.
Non, parce que dafa bëri sutura, du toroxal nit.
D'accord, donc ñoom ñaari yem réponse, ça le laisse indifférent, du wax dara. Deuxième question, ñu ni ngeen bàyyi seen borom kër ak seen ay parents. Seen réaction borom kër ci seen ay parents lan lay doon? Ñu jox leen trois réponses yi. Daf leen di boole en cachette, maanaam dina dem ci seen ay parents naan non madame Sow parfois du def lii, madame Ndiaye non parfois togg bi du neex, parfois dama koy wax lii du dégg. Première réponse. Deuxième réponse, ñu ni dafay wane ci seen kanamu waajur yi cofeel gi ñu am ci yéen, maanaam dañuy toog di ndamu, ah ñun de ki ñu may wax dëgg yàlla sant naa ko, gërëm naa ko, nii la mel, am na qualité yi, wala dina waxtaaneek ñoom lépp ba mu des yéen, maanaam dina waxtaan ak seen ay waajur bu ñu toogee ba waxtaan bi jeex te seen tur yéen du ci jib. Première réponse, madame Sow.
Man daf may ndamoo.
Daf lay ndamoo.
Oui.
Ci say kanamu waajur.
Sincèrement. Comme mu mën na doon dina wax les qualités yi nekk ci man, lu baax dana ko wax. Su dee lu bon mu suturaal la.
D'accord.
Loolu mooy réponse su madame Sow. Madame Ndiaye.
Même réponse.
Même réponse.
Waaw, parce que bu toogee ak samay parents, dina wone affection bi mu am ci man. En plus de cela, dina wone respect bi mu am, parce que moom noonu la mel.
Noonu la mel.
Moom noonu la mel de nature.
Donc même réponse.
Dafa am respect ci doomu aadama. Te même bu dul samay waajur, fu mu toog day wane fi mu toll ci man.
D'accord. Troisième question. Xam ngeen xaalis dafa sax ci xol. Rawatina buy génn di dem. Ñu ni bu ngeen laajee seen borom kër yi xaalis, seen ay réaction lan lay doon? Première réponse, ñu ni dina jéem a xam xaalis bi loo koy doyee bala mu la koy jox. Deuxième réponse, dina la jox xaalis bi te loo laaj loo koy doyee, maanaam moom mooy loxo ci poos, day joxe te du laaj lu mu koy doyee. Troisième réponse, ñu ni bala mu leen koy jox dina leen noor li ngeen di yàq xaalis dafa bëri, patati patata. Kan moo ci monsieur Sow?
Monsieur Sow, c'est la personne qui demande looy def d'abord. Sincèrement, daf lay laaj looy def, lan ngay doyee, genre pas lan ngay doyee, c'est très kii. Mais dina na rek pour lan la bébé.
Bala mu la
Ma ne ko waaw, ma ne ko lii ak lii ak lii, mais du tout le temps, tout le temps daf ne la lan la. Des fois il te donne sans pour autant mu laaj la quoi que ce soit.
Mais en général.
Mais en général dina la pour lan la. Mais tu l'expliques. Moom dafa bëgg lu réaliste daal.
D'accord.
En fait.
Aïcha, kan moo ci monsieur Ndiaye?
Mohamed, xam nga monsieur Ndiaye lu ñu leen di tàggee. Rafet nduru maam, yéwén nduru maam.
Déggu ba nga ni.
Rafet nduru maam. Yéwén nduru maam.
Rafet niru maam.
Yéwén nduru maam.
Yéwén niru maam. Eh waaye yéen, man kontaanuma yéen, mais ñii nopp nañ seen jëkkër yi ah. Comment ça?
Loolu moo tax su ma ko laajee, du chercher à comprendre lu ma ci def, parce que xam na ma te xam na ne du ma dépenser si lu ñàkk fay.
Guichet automatique day joxe.
Maa la ko wax.
Loxo ci poche. Donc yow loolu mooy sa réponse. D'accord. Aïcha, ñu ngi ci Love Story ba tey. Gis ngeen ñoom monsieur, madame Ndiaye ak madame Sow, réponse yi nga xam ni joxe nañ ko. Donc je vais laisser la place à Safia, moom mu ñëw ci monsieur Sow ak monsieur Ndiaye. Bu ko defee ñu xool ba xam réponse yi dina compatible ou pas. Restez toujours scotché, ñu ngi ñëwaat léegi.
Merci beaucoup Momo. Love Story. On vous rappelle, vous êtes sur Sen TV, la chaîne leader. Tey nag ñu ànd nag ñaari couple yoo xam ne franchement ils sont très très fun. Dañuy dem ak xale góor yi, jigéen ñi moom def nañ seen wàll. On remercie encore les sponsors, dinaa leen citer un peu plus tard. Dañuy ñëw ci première manche bi. Question yi dama leen koy poser, réponse yi dama leen koy jox en même temps. Ngeen tànn ci benn question bu nekk am na trois réponses. Ci trois réponses yi benn ngeen ci tànn, d'accord? On y va? Top, c'est parti. Ñu ne ngeen nekk ci mbedd bi ak seen soxna wala ngeen nekk ci oto, ngeen romb xale bu góor bu jantal, xale bu góor bu xam nga bien quoi, seen soxna jot ko catal, mu xool ko. Yéen gis ngeen ni seen soxna xool na ko. Est-ce que da ngeen di mer? Est-ce que da ngeen di def comme si gisoo leen ko, wala da ngeen di reetaan? Ban mooy sa réponse, monsieur Sow?
Duma mer.
Doo mer?
Non.
Da ngay indifférent?
Waaw.
Doo mer, doo def dara?
Non, du ma def dara.
D'accord.
Ñun suñu lépp dañ ko jël ak humour.
Seen yëpp humour la.
Humour la. Mun nañ xool kenn sax ñu reetaan, ñu xool si bët reetaan. Lépp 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 dañ ko jëlee humour la.
D'accord.
Waaw, loolu du problème ak man.
D'accord, monsieur Ndiaye.
Waaw, non, loolu moom.
Na réponse yi sincère nag, parce que vos dames ont été très sincères. Te dañuy bëgg seen i question ak ñoom seen i réponse ak ñoom seen i réponse ñu nduroo.
Ok, non, loolu du problème, dañ koy, parce que man en tant que góor damay apprécier like moom, ça dépend, du ma def problème vraiment, mun naa bu reetaan ak moom jàpp ci, voilà, après ñu jàll ci leneen.
Ban ngay jël? Da ngay reetaan wala da ngay indifférent?
Mën naa ko reetaan, après mu jeex.
Kon reetaan bi ngay jël.
Waaw.
Il rigole, monsieur Ndiaye il rigole, monsieur Sow reste indifférent. Aïcha, bu la bàyyee ak ay parents, da ngeen di toog ci salle bi, moom mu jóg bàyyi la ak ay parents, sooy waxtaan ak ñoom, da ngay waxtaan ak ñoom ci seen couple, maanaam waxtaan ci madame, wax ay lim leen di defal, nu mu baaxee ak yéen, da ngeen di waxtaan sans pour autant parler de madame, wala da ngeen di boole madame ci muy def ci kër yi, yenn saa yi mu def yoo xam ne amaana mënoo leen ko wax, ngeen dem directement ci ay parents def tuuti boole daal? Loo leen ciy jël ci ñett yooyu?
Ay parents ndaw si.
Waaw.
Non, ay boole moom musul am. Bo naa waxtaan moom ak yaayam, mais ci moom rek, mais pas boole. Musuma ko woo di ko boole quoi que ce soit.
Non, tey boo toogoon ak papaam ak yaayam wala ak yaayam kese, est-ce que di nga wax ci lu jëm ci moom?
D'accord. Waaw, ci
positif, wala da ngeen di waxtaan ci leneen loo xam ne amul rapport ak moom?
Waaw, dinaa wax lu positif, lépp lu baax si moom rek dinaa ko wax ak yaayam. Nu muy comporté ak man, nu muy def si kër gi, lépp dinaa waxtaan ak yaayam.
Donc réponse numéro 2.
Monsieur Ndiaye, ayca.
Waaw, mën naa profité wax ci moom jikko yu baax yi nga xam ci moom, sans pour autant que moom mu fekk ko, parce que am na yoo xam des fois du ma ko bëgg wax ci kanamam. Xam nga, des fois je préfère su ma nekk ak ñoom, mën naa profité wax leen dafa nii la mel, dafa lii, dafa lii, dafa lii, waaw. Mais moom du ko fekkee. Buy dugg see damay noppi parce que du ma xam, du ma bëgg mu xam ci lan laa doon wax ci moom. Jikko yi ma koy apprécier et tout, voilà quoi. Mais ay boole naw du ma def loolu.
D'accord, ayca, ñu ñëw ci question bi ci topp. Ñu ne xale jigéen ñi lu ñuy laaj ci xaalis bëri na, mais yow sa soxna bu la laajee xaalis, da nga koy jox ci saa si, da nga koy laaj lu mu koy doyee, wala da nga koy xas ne ko dafa bëgg, dafa mën a yàq?
Non, moom nag pour laaj ma xaalis nag moom.
Non, bu la ko laajoon.
Ah, bu ma ko laajoon.
Question yi may laaj ci yëpp dama naan su fekkee lii am na.
Ah, bu ma ko laajoon dama koy jox. Du ma ko laaj jamais loo koy doy wala man sama xaalis sax en général moom moo koy yor. Ma ne ko lu neex def si te bul ma tàggu.
D'accord, ayca.
Man bon, non, du ma ko laaj loo koy doyee, te xam naa que ni aussi du yàq. Donc parce que am na ay yu quelques affaires yu ma def ci boppam ba nga xam que ni du yàq. Su ma laajee dara bëgg lijjanti ma fa la fii la koy dugal wala fële. Dafay juste mon devoir de mari. Waaw, jox ko, après moom moo xam ni mu koy def. Mais façon wóor na ma que ni du ko yàq.
D'accord.
Dina ko def farata quoi, ci farata en fait.
Ñu ni bu leen seen jëkkër yi trompé, waxuñ ni dañ leen di trompé, mais si jamais ñu trompé leen, si jamais ñu trompé leen, connaissant bien vos maris, lan mooy nekk seen réaction bu ñu ñëwee ci yéen? Maanaam bu ñu njortee ni yéen xam ngeen ni trompé na leen, ñoom lan mooy nekk seen ay réaction? Bu ñu ñëwee dañuy yaru, wala bu ñu ñëwee dañuy créer histoire pour jéem a xam nga peese xool ba xam, wala dañuy yónni seen benn xarit pour muy coytu di xool ba xam yéen xam ngeen dara? Kan moo ci monsieur Sow?
Je pense que du nekk la personne brutale bi nekk di jéem a xool ndax waa dina paate wala muy dem ci ñeneen yi. Dafa bëri kersa, am yërmande ba lu mën a xew ci àdduna kenn duñu xamal.
Du wax.
On se dit tout et de rien.
Kon moom
J'en suis sûre et certaine, c'est la personne qui ñëw di yaru, di xool, di noppi. Yaakaar naa kooku la nar a doon.
Mooy l'enfant calme.
Merci.
Xale UNICEF.
Waaw.
Noonu laa leen tuddee. Monsieur, madame Ndiaye, kan moo ci monsieur Ndiaye ci ñett ñi?
Bon, moom deuxième option bi la. Bu ñëwee day toog di xool ba xam man nan laay réagir, parce que de nature xam na ne man aw ma dalu dégg ni dafa def lii, ma ñëw toog ne patt noonu noonu. Naaw naa ci kawam yàgg na.
Nga ni ma kon moom day yaru toog di xaar nooy réagir.
Gannaaw.
Kon moom xale UNICEF la tamit.
Non, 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 non.
Ali danse la de. Léegi beneen question bi, ñu ni yéen nan ngeen di exprimer seen sentiment, seen mbëggeel, nan ngeen koy exprimer? Première réponse, da ngeen koy wane ci ay wax, bébé je t'aime. Wala deuxième réponse bi, ñu ni ci ay bët da ngeen di wax mu ñuy comprendre ante. Troisième bi, ñu ni da ngeen koy préférer garder pour yéen, maanaam du ngeen ko wanee neen, yéen da ngeen di garder seen li ngeen di yëg ci mbëggeel ngeen kuloog moom. Ban la ci yéen?
Man nag damay wax.
Ah, yow looy wax yow?
Je lui parle tout le temps, genre déjà dañuy toog fàtte wala ñu wax loo xam ne génn na sax cadre mbëggeel. Ma kase rythme bi carrément, toog ne ko: amour, tu sais que je t'aime.
Déggal li.
Mu ne ma: bien sûr que je le sais. Non, je vous parle, je vous jure, ñun maag moom en fait, gis nga amour bi ma la wax sànq ne moom laa koy woowee. Dama dem ba sama entourage, ses parents même, samay xarit, ay grand, tout le monde amour lañ koy woowee.
Nga ni ma
Ci mbedd su ma ko doon woo mu sori ma trop, sañu ma ko wax turam. Daf ma ça venu nag, daf ma dama naturel ci man ba mu ngi mel ma lay woo moomoo. Man ak amour noonu la. Du dégg feneen leneen lu dul amour. Ku ma xam-xam nga ko. Télé laay wax de.
Mbëggeel bi neex na de.
Tellement c'est sincère te ñu bëggante bëggante bu doy waar. Non, je vous dis. Man ak moom beneen niveau la.
Cum madame Ndiaye, kan moo ci monsieur Ndiaye ci ñoom ñett, wala kan moo ci madame Ndiaye ci ñett yi ma lim? Noo koy wanee yow sa cofeel? Da nga koy wax wala da ngay préférer garder ko pour yow, wala ci ay bët ngay waxee ak moom?
Ci ay bët laay waxee ak moom.
Ci ay bët. Bu ngeen nekkee ci mbooloo nii, boo ko xoolee.
Maag moom ci ay bët la ñuy exprimer suñuy sentiment, ci ay bët la ñuy waxee. Bu ma xoolee léegi xam naa li mu wax.
Nga ni ma?
Maa la ko wax.
Ayen seen bët yi kon bëtul lu mu doon.
C'est que dafa am benn complicité bu am sama digganteeg moom boo xamante ne si du parce que boo xoolee maag moom li ñu ànd sëy ko, bu ñu xamantewul Dinañu woowaat laaj ñu parce que dañoo yàgg.
Ndeysaan.
Su ma xoolee léegi xam naa lu mu wax.
D'accord, ci ay bët kon ngeen di waxee. Alors seen kër am ay gan, moo xam xarit yee leen seet si wala parents yee leen seet si, yéen a ngi dégg bu baax. Ngeen togg, togg bi neexul, réaction moom lan lay doon ci saa si? Première réponse, ñu ni daf lay tagg ni la: ah madame, li nga togg neex na tey moom, toj nga fi. Mais bu ngeen wéetee après mun la: tey moom juum nga, li nga togg baaxul. Wala ñu ni ci saa si day wane kilifteefam: non, du ma ay gan nga ñëw toggal ma lu kenn xamul, li nga togg baaxul, patati patata. Wala ci saa si daf lay yóbbu ci waañ bi wala ci néeg bi ci saa si, ci tàng-tàng bi, pour ni la kat li nga togg nii madame baaxul. Kan moo ci monsieur Ndiaye?
Première réponse bi.
Première réponse bi. Nu mu la koy waxee moom?
Dina bàyyi ba mu paase. Mu woo ma ci néeg wax ak man. Parce que d'habitude moom xam na ni man bugguma kuy wax ak man ci biir nit.
D'accord.
Moom su amee lu may wax, que mu nekk lu positif wala lu négatif, day toog maag moom ba ñu nekk mu wax ma ko. Dina camoufler mel ne toj naa fi. Mais après bu ñu duggee dina mën a yow mii li nga def nii tegoo ko fenn wala lii wala laa.
D'accord, donc kooku mooy monsieur Ndiaye. Kan moo ci monsieur Sow?
Monsieur Sow, c'est la personne.
Yëkkati ko.
Monsieur Sow, c'est la personne bi laan li nga togg neex na, macha Allah. Si ça c'est aussitôt sa néeg la lay fekk ne la bébé, soit xorom bi dafa ëpp wala lii nii dafa manqué, il faut mu xool lu manqué mu wax la ko.
Ci saa si.
Mais si saa si da lay fekk.
Ci saa si la lay convoqué ci waañ bi wala ci néeg bi.
Moo xam fu mu lay rejoindre, foo fekk da la fekk dana la: ah bébé, lii bi rek moo xaw ma, mais daf la koy wax ak douceur.
D'accord.
Te dama gaaw a vexé wu, du coup dama ko naan amour waatal nga ne di insister, mu ne gis nga bébé, li moo taxoon je voulais rien te dire, bëgguma la woon wax dara. Non, tuuti rek, xoolal lii rek moo manqué, ma def ko nag problème. Ah bon, kon lii na mu ne non, pourtant sax ki bëgg a changer wax bi, mais ci saa si daf lay naan neex na trop, mais daf lay fekk fi nga nekk mu topp la ne la ah très sérieusement xaw na manqué tuuti xorom wala bébé lii de pourtant daan nga lan nga daan def nii, xaw ma lan, genre yooyu noonu pour genre adoucir mot bi bañ la blessé. Mais c'est kooku mooy monsieur Sow waaw.
Kooku mooy monsieur
Boo génnee ci mbedd bi jàdd koñ, mën na am gis beneen xale bu jigéen xaw a def nen ni mënul ñàkk des fois ay jeunes lañu. Soo ñëwee ci kër gi nga njort ni sa soxna xam na ni yow mii am na ci loo nekkoon ci beneen jigéen par exemple, nga njort ko rek, est-ce que boo ñëwee da ngay dal ñëw toog jàpp sa ñàmbur def triste toog cool quoi, wala da ngay ñëw commencer tàngal njëkk ko ci histoire bi?
J'ai pas bien compris lan nga wax.
Tey.
Repose la question, waaw.
Boo génnee.
Waaw.
Par exemple. Exemple la rek, nga trompé sa soxna. Infidélité ñëw.
Waaw.
Nga mu leer na ne yow mi sa soxna xam na ne yow mi am na foo nekkoon wala am na ci loo nekkoon, mu soupçonné la.
soupçonné na la quoi. Waaw.
Est-ce que yow boo ñëwee da ngay tàngal njëkk ko ci histoire bi, wala da ngay toog dal seetaan ko bàyyi ko mu wax, wala da ngay def plan ak sa xarit pour ñëw teg ko dil?
Non, des fois ay non, du ma aw ma ci.
Si jamais ça t'arrivait, naka lay demee?
Su ma daloon.
Waaw.
Au cas où, parce que man yooyu nekk ma ci, man moom imam la.
Kan?
Bu fekkoon yooyu dal na ma par exemple. Non, du ma ci wax. Ah, bu waxul kay du ma wax. Bu jëndee glace dama jënd glace. Moom pour wax di.
Da ngay noppi.
Ah, damay noppi rek, cool.
Monsieur Sow.
Bon, man dama dal, du ma ñëw rek defle wala di mer, du ma ko def. Dama ñëw rek toog noppi jàpp sama calme.
Donc ñaar réponse yëpp même chose la. Il fait l'enfant calme. Comment exprimez-vous vos sentiments? Vous dites à votre femme que vous l'aimez, da nga koy xool ci bët mu xam ne da nga koy wax ne da nga ko bëgg, wala da ngay noppi rek toog jàpp sa ñaam bu di dund sa amour yow ak sa soxna?
Bon, man moom tout le temps, toute la journée dama koy wax je t'aime. Toute la journée.
Ñaata yoon ci journée bi?
Mun ma ko compter de.
Ci journée bi boo xëyee ba ngay tëdd da ngay
Su ma xëyee su ma xëyee moom moo ma njëkk a yeewu. Su ma yeewoo yaram laa njëkk a sentir.
Ndeysaan.
Mu wax ma je t'aime, ma ne ko je t'aime. Bu ñu yeewoo aussi, bu ma indil ndékki, je t'aime.
La koy tegalee.
Buy génn dem di dem marché, maa ngi dem, je t'aime. Bu naa toute la journée, toute la journée.
Kon yéen je t'aime yi daal day dàq ci kër gi.
Waaw.
Bëgg naa loolu. Je t'aime daal da nga ko koy wax tout le temps, tout le temps, donc da ngay exprimer seen amour tout le temps.
Tout le temps, tout le temps. Tout le temps, tout le temps.
D'accord, monsieur Ndiaye, noonu ngeen di dundee wala ci bët lay doon wala?
Waaw, moom nag d'habitude dañuy wax lu bari ci ay bët la.
Ci ay bët la ñuy gën a wax lu bari bari bari, ci ay bët lañ koy waxee. Mën nañ toog fii léegi jaay télé bi, jaay matériel lépp ci ay bët duñu wax. Waaw, mën nañ ko jaay te dañuy xoolante rek, wax ma wax ko lii ci bët yi duñu wax. Lu ci bari lu ñuy wax wala lu ñuy faj wala quelque chose.
Communiquer avec vos yeux.
Yaa si noonu la ñuy wax, lu bari loolu lañ ko fee ci ay bët.
D'accord. Monsieur Sow, vous avez des invités à la maison. Madame tey tal togg bi dafa cóol, soit saf na xorom wala tooy na wala am na ci benn couac, parce que day am kii togg moom mooy juum. Da nga koy féliciter devant tes amis, ba pare bu duggee nga wax ko ne ah madame tey moom togg bi baaxul. Da nga koy wax effectivement togg bi baaxul devant tout le monde, nga yuuxu ko, wala da ngay bàyyi ba mu yàq nga jël ko moom ci boppam yóbbu ko ci waañ bi wala nga yóbbu ko ci chambre bi ne ko madame sa togg bi franchement baaxul.
Bon, moom nag bon pour moom du faral di toggam di am faay.
Non, si jamais mu am
Waaw, pour si jamais dama koy fekk si néeg bi, comme la fois dernière sama yaay ñëwoon na fa. Mu togg maafe mu xaw a saf xorom. Dañoo lekk ba pare, ma ne ko macha Allah neex na, neex na, bari na et tout, mais ba dama dem si néeg bi ndànk ne ko sa kii bi boo beneen yoon dala wàññi xorom bi.
Ndeysaan.
Après moom mu jëlee ko ak humour aussi, xam nga ne ma d'accord mon amour après.
Benn nee na noo ko waxee.
Du ma ko waxee, dama ko ñëw ne ko waaw, dama ko ne bébé s'il te plaît bu bañoon ne nga sóoraale sa xorom bi, togg bi tey moom dafa xaw a bëri xorom.
Xam naa après nga tegal ko ci je t'aime bi.
Je t'aime
Non, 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 wax ma ko je t'aime moom boobu.
Ah boobu waxoo ko, da nga koo fàtte.
Non, non, moo pas fàtte sax mais.
Da nga meroon.
Non, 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 pas mer. Dama ko wax.
Nee nga da ngay wax je t'aime à longueur de journée.
Non, si loolu am nag.
Waa léegi bi mu toggee togg bi kiyul nga ne ko bébé beneen xorom war nga ko si booy génn nga ne ko mais je t'aime.
Non, c'est vrai.
Je t'aime day ñëw rek.
Non, dama koy def moom, mais jour boobu moom kii wu ma ko. Def waxuma ko je t'aime, non, non.
D'accord.
Dama delluwaat ci invité yi, demaat ci salle bi toog.
Parfait. Monsieur Ndiaye.
Waaw, man d'habitude man lekk nu man mën naa ko lekk, man lu ñoragul laa du lekk.
Lu ñorul.
Waaw, en plus man ku dugg ci waañ bi wala ku def geste wala ku góorgóorlu wala ku def effort ak nu mënti mel, awma pour wax la dara, damay lekk nag même su may gaañ.
Waaw.
Dinaa lekk, mais après suñu wéetee dinaa la wax lii, après nga defee ko nii, après nga lii nii nga yokk ci lii, yokk ci wàññi lii, yokk lii. Mais pas du ma wax publiquement, man du ma faj dara publiquement, damay wax nànk. Des fois aussi am na yoo xam bu ko dama koy ci ay ci bët lay xam que ni y a quelque chose, erreur am na, waaw.
Ayca, dañuy ñëw ci manche 4 bi. Manche 4 bi mooy anecdote yi. Alors ñu ni ma gën leen a jege parce que manche bi su ma ci ñëwee dafa xaw a danse, dafa am ay moment yoo xam ni xam nga dina bëri ay yëf daal. Première question bi ñu ni seen borom kër yi lan la ñu gën a ragal? Waaw, lu ñu gën a ragal loo xamante ni tey bu ngeen wéetee bu ngeen leen ko defee ñu daanu leer wala ñu ragal ko loo xam. Non, non, waaw, mais loolooy question bi nag, lu ñu gën a ragal.
Moom nag cokkutaan la gën a ragal. Mais pokotaanam kenn du ko laal. Non, au début en fait, non, c'est tellement drôle. Au début da ko doon jare xuloo. Non mais man dama ne dama doon choqué, ma ne mais kii nan la mën a ragalee lii? Mais laalaa fexe naa ba maa koy tey suy nelaw ma tëb rek jàpp benn xëj. Mu xëm daa def ay affaire ma xaqataay mu ne ma da nga koo xam nga. Pour ne waat nelaw, mais sincèrement loolu moom ñemewu ko.
Coxotaan ñemewu ko. Madame Ndiaye.
Orteyam bëggul ku ko laal.
Ortey mooy lan? Waxal olof bi ñu xool ñu xam.
Baaraamu tànkam bi ci soo ko laalee automatiquement day tëb te mun na la wax lu ko neex, dafa ko ragal, bëggul ku ko laal.
Saa si noonu mun na la wax lu ko neex. Donc moom loolu la gën a ragal.
Waaw.
Ah, ayca, donc kii ortey kële nee na coxotaan. Ñu ni bi ngeen xamante ba tey wala bi ngeen nekkee ba tey, ban histoire bu drôle ngeen dund boo xam ne à chaque fois bu ngeen toogee da ngeen koy fàttaliku di reetaan?
Je laisse à madame Ndiaye d'abord la parole. Je vous reviens.
Ah.
Oui.
Madame Ndiaye nangu nga loolu. Ayca ñëwal. Fair play.
Bon, dañu mës a jote maak moom. Ñu jote nii ci bëccëg bi wax am ay tiraillement, mu fas kanamam ma fas sama kanam. Ba guddi gi ñu tëdd. Comme man sama lal dafa jege ak fauteuil bi. Moom mu ne dafa yéeg ci kaw lal bi te man maa ngi tëdd ci wetu fauteuil bi te duma laal pour tëdd. Li Yàlla di def mu Yéeg ci kaw fauteuil bi, bu wiiree ne daf may laal. Léegi mu yéeg ci kaw fauteuil bi, te moom xam nga dafa njool.
Waaw.
Léegi mu yéeg ci kaw fauteuil bi di teg tànkam pour tëdd. Far faqasalu daanu sama kaw.
Ndeysaan.
Bi mu daanoo sama kaw, man dama nekk ci ay nelaw, dama tiit, dama jug bu ma ko. Ni lii lan la? Mu xool ma, après dama reetaan Mouhamed bay jooy.
Ci guddi gi noonu.
Ci lañ juboowee.
Oh.
Bi ma koy ree, moom it affaire yi def ko ay reetaan, maa moom si lañ juboowee.
Ci guddi gi.
Waaw, parce que daf ma doon bañ a laal, far Yàlla def muy yéeg ci kaw kii bi, fauteuil bi, daanu sama kaw.
Mais mani wuy ma, wuy ma, waxoo lu ci topp de.
Lu ci topp?
Ah, juboo guddi googu.
Arrêté.
Ah non, déedéet, juboo guddi googu. Benoît, Benoît.
Ah.
Benoît, ki sàcc film bi.
Sàcc na ko de.
Sàcc nga film bi de.
Tamu indu intervalle la yem. Xam nga film indu dafa daan am intervalle.
Waaw.
Fa la yem.
Suite bi lan la woon? Ah, juboo 4 heures du matin ngeen reetaan xaqataay noonu te daal.
Ku la wax heure boobu la am nga fit de.
Ay ca moom ñëw na ci histoire am bi nga xam ni moo gën a drôle. Donc à chaque fois bu ñu koy fàttaliku, ñoom ñaar dañuy reetaan. Madame Sow, léegi yow dañ lay bàyyi nga tontu.
Bon, man comme dañuy jouer play lu bëri PlayStation, man ak moom. Bu ñu xuloowee, maa ko def exprès parce que mënuma. FIFA. Bu ñuy jouer damay def comme si genre comme dama xaw a de brusque nervosité, xam nga rek, dama xaw a gaaw a tàng tuuti nii. Daf may dóor score bu rëy boo xamante ne bu ñu xuloowee, day fexe ba jouer loo ma. Te xam nga rek xuloo boo xam ne yéen ñaar yéen kese dëkk, xuloo boobu day doy waar.
Juboo force.
Waaw, léegi nag day teytal bu ma ko dafa dëgër bopp, soo ko nee puusal, bu bëggee jub ak yow, ah mais non, xalaatul puus fi nga nekk.
Déedéet.
Da ngay tëb rek sonko, vu que dama def armation, dégg dañuy tëb ñu songo, du ma ko au fait man du ma ko bëgg a blessé, moom du lii, moom du la dooleem yëpp la si def pour ma riposter, comprendre nga? Te ba ma koy prise wala ma def ko dara, xeex boobu moom woon nag foofu laa mën a yem, ay xale dañuy seetaan. En tout cas daal.
Mais kan mooy prise ma xaw?
Ah man xanaa, waaye moom du ko nangu de.
Yaa koy prise.
Ni suñu jeu play xuloo bi jubóo boobu moo dàq suba la màggal Tuuba.
Mais yan yow yan prise nga jot a jàng? Benoît intervient parce que prise yi man ak maa xam nga miinu ma ko bu baax. Mais dafa am prise su kaw, am prise su suuf, loolu moom xam naa ko.
Ñaar yëpp la koy def.
Am rotation.
Dégg naa ceinture noire la.
Nga ni ma ah.
Maljeer yi nga koy dóor wala da nga koy bot wala nooy def?
Wala tekkum biir.
Bon, maa jéeri moom mënul am foofu parce que tellement dañoo jege.
Ah
Xam nga waaw.
Boo koy jox yow mbot mbot.
Bon, dama koy prise rek genre mooy loolu daal.
D'accord.
Question bi ci topp mooy ci biir néeg bi lan nga gën a ragal? Yéen ñaar rek boo leen nekkee, lan nga gën a ragal loo xam ne bu la ko defee franchement da nga ko ragal, ñeme woo ko, buggoo ko?
Dama ko ragal.
Waaw, monsieur Sow.
Man lu ma ragal man?
Waaw.
Ci biir néeg bi.
Waaw, loo xam ne buggoo ko daal, su la ko defee da lay yëngal daal.
Yëngal moo leen Safia.
Bu solee nuisette nuisette.
Déedéet.
Ragal nga naan nuisette.
Ah, ragal.
Ragal kii naan ma nuisette, boo ragalee nuisette di nga waaru.
Ragal.
Ragal ragal.
Ragal.
Loo xam ne waa ragal.
Ragal. Kii ma je sais pas.
Ragal, ragaloo ay dompet, ay affaires yooyu, ragaloo yooyu?
Cokotaan cokotaan si ragal naa ko trop.
Yow looy ragal ci coxotaan?
Dama musuma kaa ñeme nag.
Ah bon?
Musuma kaa ñeme cokotaan. Parce que bi ma nekkee xale dama doon gént añ may cokotaan, moo tax musuma ñeme cokotaan.
Neexul da nga nekkee xale da nga doon gént ñu lay coxotaan.
Waaw.
Moo tax musoo ko ñeme.
Musuma ko Non.
Lii ragaloo ko.
Lan lii?
Lii de ku ko coxotaanee
Non. Waaye lii boo ko indee si fii nga dama koy ragal.
Aliou Ndiaye, yow lan nga ragal? Waaw.
Man moom monsieur Sow xaw na drôle, man dama ragal coxotaan. Ak sama suuf tànk yi nga laal ko, sama tànk yi.
Sa tànk.
Non, mën nga toll fee.
Sa fan si sa tànk la ñuy laal mu nga yëg ko?
Sama suuf tànk. Ak sama baar, maanaam sama baaram tànk kenn du ko laal.
Ça.
Baaraamu tànk yi, sama suuf tànk yi kenn du ko laal.
Waaw, mais Ndiaye, lu nekk sa baaraamu tànk?
Dara, man bii laay walaay xoola.
Sensible am la.
Boo ko doon boo laaloon sa tànk yow nii, man ma daw fii. Coxotaan pare, bu la doon coxotaan foofu, man damay ree fii, damay daw, dama ko ragal dëggantaan Ndiaye, xam nga lan la.
Mais des fois xale yi baaraam bi dañ siy liggéey de.
Waaw, mais man dama ko ragal, xaw ma nu mu demee noonu, dama ko ragal.
Waay.
Benn nga ni lan?
Baaraamu tànk yi dañ siy liggéey de.
Ok, moom bosam kenn du ci liggéey ndax bugg ko. C'est comme ça.
Ah, dama ko ragal, damay reetaan.
Ay, bañ nga lu neex.
Ay coxotaan yi yow.
Ndiaye, ñemeel baaraam.
Mbaaru naa ci entraîné.
Ah.
Naa ko entraîné.
Waaw, entraîné ko.
Waaw, ok.
Ban anecdote ngeen ñu mën a nettali boo xam ne franchement yéen ñaar boo leen toogee, soo leen ko fàttaliku ak chaque fois da ngeen di reetaan?
Maa ngi moom.
Waaw, loo xam ne dalandoo na leen yéen ñaar ba foo leen toog soo leen ko waxtaanee, ça vous rappelle de très beaux souvenirs.
Mës naa daanu ci lal bi, daanu métti. Waaye dañu xuloo.
Waaw.
Dañu xuloo.
Waaw.
Man xam nga comme dama xaw a des fois ma def booy. Mu tëdd nii, ma koy wan ni man tamit maa daa xuloo, may wiiri nii jaar ci fauteuil bi far daanu ci kaw lal, daanu ci kawam. Léegi nag Waaw, léegi nag loolu moo ñu jubóo la parce que dañuy reetaan.
Daanu ci kaw madame. Noo Daanuwee? Ah, dafal nànk rek, noo daanuwee?
Daanu accidentellement, pas lu ma programmé wala pour jeexal coow bi, non, dama ko doon jéggi.
Da nga ne mbàpp ci kaw.
Daanu nii yéeg ci fauteuil bi, teg sama tànk, mu rës, ma wadd ci lal bi ba mu.
Nga ne mbàpp ci kaw.
Léegi nag ñuy reetaan ba jubóo.
Ndiaye, teyoo daanu?
Ah.
Da nga tey daanu wala da nga doon tëb daanu wala?
Nee na dafa xasalu.
Non, tey ma ko accidentellement nii.
Moom naka la tëddee woon?
Mu ngi tëdd.
Naka?
Non, sur le dos, de côté.
C'est que man sama problème mooy.
Beneen bi.
Noonu Ndiaye, defal ndànk, bul sàcc film bi. Naka la tëddee ak naka la meloon?
Moom laa Moom laa lay expliquer nii.
Ah.
C'est que man sama problème mooy.
Ah.
Man bu xuloo am, bu jàmmee amee moom, dinaa fecc, dinaa woy, dinaa def loo bëgg.
Waaw.
Mais comme buñ genre xuloo nii.
Waaw, mooy ñi nga xam ne duñu dellu ginnaaw en avance suñuy xuloo rek.
Non Billaay mënu ma la wax nii la.
Mais Ndiaye.
Déjà gisuma ne sax mi ngi ci néeg bi faf.
Xam nga am na ay jigéen yoo xam ne boo xuloog ñoom dafa am seen mode tëdd.
Du ma ko xool. Waaw. Waaw.
Des fois dañuy def nii.
Wangeetu bi lañ lay def.
Wangeetu bi lañ la, xam nga ngay gis affaire yu grave si guddi gi nag. Loolu nooy daanoo?
Mais nee na la moom su xuloowee day gumba taxlu, du la gis.
Ah.
Père na la woo de, na dafa xam yooyu yow it léegi. En fait man xooluma ko.
Ndiaye dafa fekk
Xooluma ko sax, xooluma Ah.
Xoyuñu la woon. Xoyuñu la.
Gisuma dara, man su ma meree du ma gis dara. Del naaw ci biir néeg bi. Du ma du ma la xool.
Mais daa mais ba nga daanoo daal gis nga.
Waaw, non, dama daanu, man dama ay daanu moo ko damay reetaan. Ma ree, mu ree, ñu reetaan ba juboo te yëgooñ sax xuloo wuñ leen.
Ndeysaan.
Waaw.
Tëdd na la.
Xuloo baaxul.
Après ñu nelaw, après foofa jooy.
Ah.
Ah, foofa jooy. Ah, reetaan kay, bu may reetaan pare moom.
Lu la jooyloo?
Foofa jooy rek mooy.
Waaw, lu la jooyloo?
Non, mais mooy foofa ambiance.
Ay Ndiaye, lu la jooyloo?
Ok. Sow.
Ndiaye daal la neex waaye.
Ban histoire nga ñu mën a raconter boo dund ak madame?
Bon, histoire bi dafa xaw a bizarre, dafa xaw a ragalu tuuti.
Ragallu.
Waaw, parce que suñu anniversaire mariage daaw, benn dëkk bu nekk côté Mbour, sama benn bàjjen moo ma jox kii am résidence am pour ñu dem passé fa suñu anniversaire mariage. Léegi ñu ngi egg si dëkk bi ay 22 heures. Ñu war a génn dem Saly.
Waaw.
Parce que dafa am benn taxi bu ñu yoroon numéro, ñu woo ko pour mu ñëw jël si ñu. Après mun nañu dafa guddi parce que dafa tëdd ba pare, fekk il faisait minuit, minuit et demi côté yooyu. Léegi ma ne ko nañ dox rek parce que entre tali bi ak résidence dafa sori, il faut nga jaar benn village. Léegi ñu dox di dem.
Dox guddi.
Waaw, di dox si guddi gi. Daje ak xam naa mun naa ko tudd ay mbaam. Man je savais que ne lii du mbaam, du simple, comprendre. Madame mi ngi tiit, madame mi ngi tiit, mais dama ko ne ñu dem rek, lii du dara.
Ok.
Mbaam ñu ngi taxaw suñu kanam, ñu ngi dox, ñu ngi doxaat tuuti dem si kanam, mais mbaam mi ñëwaat suñu kanam encore, comprendre nga.
Après.
Léegi ñu dem si tali bi, ñu dem si tali bi pour xaar oto. Man lépp man maa ngi jël sama sang-froid, mais moom mi ngi tiit. Man xam naa ne tiit na, mais jigéen la, da nga koy dalal, da nga dalal xelam. Léegi ñu taxaw si tali bi di xaar oto, ñu ngi seen oto yi di ñëw, ñu ngi seen oto yi di ñëw, mais oto yi dañuy kii rek, mais duñu egsi si ñun jamais. Comprendre xam nga li ma la wax? Dañuy seen oto yi di ñëw, mais duñ ñëw si ñun, duñu egsi te comprendre nga li ma bëgg a wax?
Non.
Ndiaye, kooku ban dëkk la?
C'est pas grave.
Non, dëkk bi bëgg ma ko.
Ayca, oto yi da nga leen di séen rek, mais duñu mës a yegg si.
Waaw.
Après.
Après comme ça. Après.
Sax man. Galère.
Da nga njëkk
Non, c'est bizarre, c'est bizarre, non, c'est bizarre nag, mais.
Ay mbaam après oto yu dul yegsi.
Waaw.
Ayca.
Man parce que après bu ñu bi ma xëyee, bi ma waxee, bi ma leen nettalee loolu, gardien résidence bi mu ne ma yéen da ngeen am chance, boo leen tiitoon rek dina am, parce que boo leen xëyee normal da ngeen war a dem ci chef de village bi, da ngeen ñëw dalal seen bopp ci village bi. Ku fi ñëw loolu lay def, boo dalalul sa kii chef de village bi, après ñu fay ñëw ñëpp loolu da leen di dal. Am na fa ñu fa jommi. Mais heureusement yéen da ngeen am seen sang-froid.
D'accord.
Léegi loolu ñun des fois dañuy toog di ko nettali, di reetaan. Après ñu reetaan lañu mujj def.
Waaw.
D'accord.
Mais noo ko protégé?
C'est bizarre, mais bon, loolu laa xam ne dañuy toog yenn saa yi di ko waxtaanee lu bari.
D'accord. Yàlla baax na, mën naa am nga tombé ci même réponse que madame Sow.
Ayca, dañuy ñëw ci question coquine yi. Ah, donc bii dañuy dugg ci question astuce yi ak yooyu. Je vais faire appel à Maya mu jege si tuuti, bu ko defee ñu xool la première question. Maya, est-ce que tu es prête?
Oui, je suis prête, Momo.
Nga accompagner ma ci question bi, ñu xool monsieur Ndiaye ak monsieur Sow ñoom di leen gën a neex du dëgg. Première question, ñu ni ban accessoire moo koy dofloo seen borom kër yi? Am na bin bin yi, ana bin bin yi?
Bin bin yaa ngi.
Bin bin yi, on vous rappelle que ni am na ci bu sew, am na ci bu dijj. Bon à savoir.
Ay Momo.
Man leen, je vous rappelle que ni am na bu sew, am na bu dijj, c'est bon à savoir. Bin bin yaa ngi bii, xam naa cristal sax la may gën a niru.
Ay Momo, noo ko xamee?
Ah, bii ko gis mu jox la cristal nag. Ayca, am na lumineuse tamit, nuisette. Yéen a ngi jàpp, ñëw naa ci bin bin yi, maa ngi ci nuisette yi. Troisième yi, ñu ni sër yu ndaw yi, sër nocc yi, yu gàtt yi, yu bëri bën bën yi, cuuraay. Sër yaa ngi nii, gis ngeen de, waaw.
Bon, doo ko wekk ni
yëpp ay xeetu baax baax la. Cuuraay, mënot mënot bu ñàkk ni doomi alkaati ak doomi gendarme, comme que bandu bët, bandeau pour les yeux, dañuy takkee bët yi, du gis ngeen. Alors ci yi ma lim yëpp te ma téye ko, monsieur Sow, ban la ci gën a bëgg?
Bijou de corps bi.
On parle de manière générale, yëpp yëpp yëpp.
Bijou de corps.
Non, da nga ciy jël benn, yëkkatil micro bi.
Bon, nuisette la gën a bëgg.
Ah, nuisette la gën a bëgg, mooy bii.
Nga def nuisette moo ko gënal fer, moo ko gënal parce que bëggul cuuraay. Bon, fer bañu ko, mais de manière lu tuuti daal moo ko gënal, lu simple. Soit chaînette bi lay doon wala fer yu ndaw yi.
Benn nga Benn nga ciy jël.
aussi mën na ko jàll, waa. Waaw, nuisette la gën a bëgg.
Nuisette la gën a bëgg.
Waaw.
Nuisette bi.
Bande string bu sew, waa.
Ah.
Dara.
Nga ni bandu lan? Waaw, ñëwal ci lii.
Non, lii dama ne nuisette la gën a bëgg, bande string bu sew.
Bande string bu sew.
Waaw, loolu yëppam la.
D'accord, dëgg la, dëgg la. Ah, on sama yaram baa ngi daw de.
Mais moo ñun dégguñu ah.
Ah.
Li muy wax dégguñu ko.
Mais dellul ci li nga wax yow.
Non, je veux dire xam nga.
Ah, da ngaa ragal li ngay wax.
Non, mais yow fu ma ragal, fu ma juddoo ragal amu fa.
Ah oui.
Je veux dire que moom comme bëggul lu xumb. Du sër, du leneen, nuisette la bëgg, mais de préférence il faut mu ànd ak nuisette bu kii, string bu sew.
Ah, ak a xam lu baax.
Voilà.
Am na lu baax de, doful de.
Kooku.
Xam na lu baax de, doful de. Moom doful de. Madame Ndiaye.
Te mu yónni la, xam naa.
Man may jaabante man.
Yooyu neex.
Man si boppam may jaabante. Foo ne.
Bébé, jox ma télécommande clim bi. Yooyu da ciy am ne du ci ñàkk. Madame Ndiaye.
Ah, ok.
Mënod yaa ngi, bin bin yaa ngi, nocc yaa ngi, takku bët yaa ngi, ak nuisette yi ak cuuraay yi. Monsieur Ndiaye, ban la ci gën a bëgg?
Man.
Ah.
Man.
Yow?
Waaw.
Non, yow.
La man.
La moo tax nga ni ma yow?
Bu ma ci def rek, man maay choisir, lu ma ci def rek neex na ko.
Loo ci def neex na ko, mais am na ci benn boo xam ne ci yi ma lim.
Déggoo ma xanaa.
Ah.
Man la bëgg. Man maa ko man lu ma neex man. Neex na ko. Lu ma def rek
Mais foog nga tànn ci benn. Ci yi ma lim nii, foog nga tànn ci benn bi ko gënal: nuisette, sër, cuuraay, menotte, bandeau pour les yeux. Ban moo ko ci gënal? Bu ci boo xam ni moom boo ko defee xam nga ni tey moom yaa moomay vent.
Nuisette.
Ah.
Nuisette.
Nuisette. De préférence bande bu sew bi wala.
Foofu duma fa yegg ak yow de, Mouhamed.
Ah, du ma laaj, waaw.
Nga ni?
Ma ne foofu du ma fa yegg ak yow.
Non, da nga ni.
Defal point d'interrogation rek.
Nuisette.
Waaw.
De préférence bande bu sew bi wala.
Ma ne defal point d'interrogation.
Man boxeur ma gënal.
Waaw, yow la loolu.
Yow de préférence bande bu sew bi wala. Moom.
Bi ko gënal du ma ko wax, kilifa la.
D'accord, léegi dañuy jàll ci prochaine question parce qu'on va aller rapidement. Ñoom ñu góor ñi war nañ ñëw léegi, bu ko defee ñu jox leen ci question yi tamit. Pour yéen, lan moo leen gën a neex ci seen kooru borom kër, seen yaramu borom kër, lu leen ci gën a neex? Am ngeen pour choisir ci tablette de chocolat mooy abdominaux yi, am ngeen pour choisir ci pectoraux yi mooy dënn bi, am ngeen pour choisir ci biceps yi, loxo yi, wala lèvres roses yi. Bu leen waaw.
Waaw, moom ma si gën a neex.
Nga ni
Parce que daf ko macha Allah daal, si laay tëdd di nelaw, xam nga bala mu nelaw il faut mu kottu ma.
Benoît, dégg nga loolu? Waaw.
Je suis très sérieuse ah. Damay nelaw si dëndam, nelaw ba chaque jour.
Naturellement.
Billahi.
Dënn bee la gënal.
Waaw.
Yaay sama xarit.
Mais boo si tëddee, lu mu lay wax?
Non, c'est lui qui me demande moom moo ma naan: "Bébé, approche-toi, kay tëdd fii." Ma tëdd nelaw comme nii, comme xale.
Du ngeen way way boobu, yaay sama xarit.
Non, wayuñu dara.
Ma jëndee ginaar may la dënn ba, yaay sama xarit. Ayca, madame Ndiaye, yow ban partie moo la gën a neex ci yëf yi? Ah.
Biceps yi.
Biceps yi, pourquoi biceps yi?
Ah, moom day dem salle, day entraîner.
Ah.
Te moom bu Waaw.
Biceps. Biceps de liggéeyam bariwul moom.
Bëriwul de, yëkkati wàccee la rek de.
Waaw, biceps moom.
Liggéeyam bëriwul, waaye boo solee bëri mu taxaw de.
Nee na.
Waaye?
Boo solee bëri mu taxaw nee na. Man je vais devoir confisquer les téléphones même. Waaw. Damay foog ma confisquer téléphone yi. Ana sa téléphone yow?